Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi ñuy topp ci rajo Thiès Prestige ak suñu mbokk yi nga xam yéen ñu seetaan ci biir dëkk bi ci télévision régionale bi. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Thiès noonu ci xew-xewu jamono ci diggante ki nga xam mooy José, mooy femme belge bi nga xam ne si moom la ñu boom ay bés la ñu génn. Waaye mbokk yi, verdict ba wàcc na, yoon di xamal ni maanaam borom këram moo avoué ni moom moo def jëf ju ne mel. Looloo waral nag suñu télévision régionale sol seen dàll ñëw fii. Mbokk nag, ñu ngi toox taxaw ak femme bi nga xam ne si moom wëlëreem la, xaritam la woon, te yu ci bari moo ko révélé ba yoon def ci liggéey bu extraordinaire bi. Fii ñu taxaw nag mooy école élémentaire Thiès noonu. Booy xool fii sama ginnaaw, yaa ngi gis classe maternelle les éléphantos. Ki nga xamante si ni mooy femme belge bi moo ko fi tabaxoon. Am na tamit beneen bibliothèque boo xamante si ni mi ngi fële, xam naa nis kiis nañ leen ko wan. Buñ noppee tamit nañ sol suñu daal dem ci directrice école bi nga xam ne ci jamonoy Noël moo daan jël ay propre moyen am, moom aji dem ji di dimbali xale yi, di leen jàppale ci feet googu, di ko bokk ak ñoom. Tey nag ñu jël bakkanam ci biir dëkk bi, ci biir dëkk bi nga xam fa la daan defee teraanga, ci biir gox bi nga xam moom la amaloon ay wëlëre, foofu lañ ko boome. Waaye lu muy loolu, dañuy nuyu suñu yaay rek mu dikk ci ñun te leeral. Yaay booy, maa ngi lay nuyu, nga ñëw ni maa ngi lay nuyu.
Ok, maa ngi lay fay.
Tur bi?
Fatoumata Ndione.
Fatou Massa, ñu ngi leen di masawu nattu bi dal seen kaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
José tey boo ñu doon leeral ci moom tuuti, ana lan nga ñu mën a wax?
Baax, fonk boppam, vraiment am yar, fonk doomu aadama comme boppam. José daal, sama témoignage ak moom mën naa cee wax weer du jeex. Xam naa ne fii ma taxaw, jamono ji may taxaw may wax ak yow, dëgg-dëgg damaa jaxasoo naa, metti na, sori na ci man daal. Mën naa cee wax daal nga lu kii bëree bëri.
Mu mel ni 3 weer a ngi nii mu réer la mër, fu ne nga demandé ko fa, fu ne nga dugg fa laaj, ba Yàlla dogal nag tey ñu neet ko. Bi nga yëgee jëf ji ni maanaam maam góor mi borom këram nga xam musoo njot ne moo def jëf ji, noo ko jàngate?
Maa ngi dellu rek di sant Yàlla. Leeraay bi yëpp Yàlla la, ndax moom dafa weex, man ma ñuul. Ndawam yëpp da koo liggéey, sonn lool. Mu dem a dem nag ba mu jeexal, mu yaakaar ne mu tànn seet réew yëpp, tànn ci suñu réew mi, mu daal di fay ñëw, di dem di dem dem ak ñëw, ba Yàlla dogal nag mu daal di fiy ñëw. Mu daan tànn biir Thiès yëpp, tànn suñu quartier biir di quartier Thiès noonu, mu ñëw jënd fi kër. Amul benn kii dérangement. Foo ko gis ma ngay dem marché jëndi ñëw. Bu jógee këram fii ma ne nii, fii mooy jëmakaayam wala sama kër. Mosul dugg fii kër keneen. Lu muy wax man lay laaj, man lay waxal. Lu jëm ci biir dëkk bi, wax dëgg Yàlla daal, 3 weer yii nga ma wax doon na 3 weer yu metti ci man. Ma ne woon ci lëndëm lëndëm, waaye nag Yàlla mi yore woon torsam di nit moo ma niital tey ba lii feeñ yëpp. Maa ngi dellu di sant Yàlla, di sant daal sama dëkk bii di dëkk Thiès noonu, ndax mbootaayu kay jigéen ñi bàyyi wuñ ma benn yoon, dañu ko doon waxtaane fu ne. Borom jakarta yi sax dama leen doon fekk ñu toog, ma leen koy wax, ndax man it yaakaaruma woon ne jëkkëram mën na am xol xol faat kii. Luy teraanga ci kaw suuf nga yaakaar ko rek, defal na ko ko, féete woon ko fépp, defal ko lépp, defal ko njabootam, yéene woon ko daal. Ay wax dëgg Yàlla, mosuma njortu ne faat dina ci am. Wax ñaaw ma, mosuma ko ñaaw njortu benn yoon.
Seen nekk ñoom ñaar mooy aji dem ji ak jëkkëram jooju ñuy wax maam góor, ndax daa amoon ay jaxasoo seen biir?
Waaw, ndax moom ci boppam léppam daf koo teg ci kaw yoon, jub.
Waa ji dafa dem ba lu mu ko wax rek, bu ko seetee du ko ca fekk. Mu dem a dem ba manqué ci moom confiance, ndax da koy wax dara, bu ñëwee femme bi vérifier li mu koy wax dara du ne. Li gën na tax ba ñoom daaw ñu juboo, parce que dafa dem a dem ba moom ci boppam moo xamal boppam ne kii ndekete li mu naan daf ma bëgg, toppoon ma ba ma ab sel ko, ndekete sama alal kese dama doon toppee, ndax dama luy lu baax ci àdduna defal naa ko ko, jox ko confiance, ba tax mën naa ne moo tàggaleeg sama famille Jéeme ba nga xamante ni bii ñoo ma fi tax a ñëw, moo dox ci diggante bi. Képp koo xamante ni kii rek man jege woon na ma fii ci Sénégal, moo ma tàkkaleeg ñoom. Man kese, man kese, man mii taxaw, man la mënul woon ci man dara, ndax femme bi dañoo àndoon femme ànd bu sincère, te du ma toog ma ne ko sa jëkkër lii, sa jëkkër laa, parce que loolu sama yoon newu ci. Mais sama digganteeg moom la ñu doon dox, ma di ko yee, di ma koy xamal lu bari te tàggale wu ma ko jëkkëram. Dama doon xam ba ci li ma doon wax ak moom yëpp lu sincère la. Moom itamit mu di ma wax lu bëree bëri, di ma dénku, di ma defal, di ma wax daal lu bëree bëri. Ba kii tamit weer bii, daanaka weer bi yëpp mi ngi femme bi dafa santiroon demam. Gis ngeen, yéen a ngi ni jógee sama kër, te moom ma nga dëkk fële ci kii bopp koñ bële, da doon dox ak tànkam ñëw ba sama kër. Yéen a ngi jógee sama kër, 16 laa ko doon tegal, ñu toog waxtaan, mu ma delloosi ko balaa muy dem, mbégteel dafay jële. Moo taxoon ndaw si fonk ma lool, man itamit ma fonk ko, parce que ab nasaraan bu jógee fële tuub dugg ci diine l'islam, li Yàlla gën a fonk moom mu newoon ci mooy lan? Dimbale doomu aadama te Yàlla rek a tax, di ay tuut tànk, yéene leen lépp. Ba tax chaque fête arbre de kii noonu Noël bu ci ne lu jógee te napp bi ba ci tenue Père Noël, sapin, lépp defal xale yi, valeur 200 000 doon na ko jaay ci pour ne rek bu dikkee bégal lekk ko gone yi. Kon ku mel noonu dëgg-dëgg bu demee ci demin bi dee am na, mais deewee na kii am différence, ndax ñun ñëpp jullit lañu, Yàlla moom moo ñu sàkk dund ak dee.
Ci wàllu demin boobu noonu, Maam Góor da koo jam wala da koo xoj? Ana yan pexe la def ba femme bi ñàkk ba kanam?
Ah, waaye nag xam nga ne man foofu munuma cee wax lu kii sori, ndax man su ma leeroon ne Maam Góor da koy faat, ñaari nit lay faat, fekkee bu ma ko de. Mais moom li tax ba lii yëpp feeñ, ma man ma mu jaral ma lépp, daf maa woo ndimbal naa ñëw fa mu nekk wóoratul, ma nga nekk ci danger. Lii moo ma ci jotale, lii moo tax ma taxawee ci tànk yi may taxawee. Xaw ma nag vraiment ban façon la ko faate.
Ci ndorteelu histoire bi dañoo dégg ni ab coffre-fort am la tegoon, ñëw fekk ñu dajji ko. Ndax wax na la nekkoon ci coffre-fort ba ak kan moo ko dajji?
Coffre-fort boobu mi ngi newoon ci biir néegam, ci biir armoire am sax lañ ko fixé. Daf ma ne daal jël na samay bagage yëpp, samay bien yëpp jël na ko, bàyyiwul këyit, bàyyiwul dara. Man nag wax dëgg Yàlla xaw ma lu ci ne woon. Moom daal daf ma ñaan ndimbal naa ñëw. Wa li ne ci coffre-fort bi ma wax dëgg Yàlla kayit xaw ma ko, waaw.
Gannaaw ba léegi nag moom dee na, Sénégal gépp xam na ni dee na. Am na fi mbokk moom?
Déedéet.
Te xamu leen benn mbokkam tamit?
Man daal li ma xam ci moom, waajuram dëddu nañ ko fii nii ci Sénégal. Famille Jéeme bi ñoo ko fi taxoon a xam, mais dem nañu ba ci biir waa ji tàkkale ko ñëpp, waaw.
Mag waa ji amuñu doom?
Déedéet, mag la, mag la, 48 la kii juddu.
Mais yow mi nga xam yaay xaritam, yow la doon waxtaanal, mbaa jot naa wax ak yow ci ay biens yoo xam ne am na ko fii ci Sénégal yépp?
Wax na ma lépp, wax na ma lépp, waaw. Da dene mbir mi mbirum enquête la, mi ngi ci kaw yoon. Am na ci question yoo koy xam ne bi man duma ci mën a tontu. Waaw, ndax mbir maa ngi ci kaw yoon, enquête la. Ndaxte man daf maa woo rek ndimbal, jotuma koo gis, jotuma wax. Kon nag foofu yoon ña nga ca. Moom ma nga xamante ne bii moo dajji woon, moo xam lu ma fa fekk ak lu ma fa jël. Enquêteur yi dina leen ko wax, waaw.
Mais yow mi nga xam xaritam nga, bu daan séddoo ak moom ay yu bari, di waxtaan ak moom ci wàllu kër ak wàllu terrain yoo xam tabaxagu ko ak wàllu dénkaane ba ci bor yi ko nit ñi yoreel yooyu, bu ko waxtaan ak yow, loo lu ci xel xalaat?
Xam naa fii nii ci biir Sénégal gii, Mouhamed Konaté miy jaay cuub, kooku moom mën naa xam ne ameel na ko, mais keneen ko taxaw fii ci biir Sénégal ne ameel na ko bor, yeggu ceeg man. Loolu moom xam naa ko. Moom it am na ay kër parcelle sax, ndax kër Mamour googu nga xam ne bii ci biir àll boobu noonu kay lañu ko demoon suuli, am na fa benn parcelle. Yoonu aéroport Diass am na fa ñaar. Lii daal xam naa ko. Xanaa ak matériel yi ne ci biir këram mu équipé ci kaw ba ci suuf. Kër gii ne fii biir Thiès noonu fi ñu jëlee bakkanam, moo ko moomal boppam. Waaw, loolu daal moom tamit xam naa ko ci. Man bokk maak moom, sama xarit la woon. Mu toujours daf ma daan wax ne ñun ñaara bokk ndey ak baay. Waaye à propos ci lu mu bàyyi, lu ma ci xalaat ak yooyu, aw ma ci benn xalaat. Man duma wax ci loo xamante ni bii daal xaw ma ko.
Mbokk mi nekk Belgique amagoo, jotagoo ci kenn, te kenn ñëwagu fi tamit, ba ci consulat bi nga xam mooy seen ambassade bi, kenn ñëwagu fi.
Consulat belge bi man gisaguma ko. Même ba ma doon dem ci ambassade ba gisuma ko. Consul bu ñuul bi laa gis te mu sant Samb. Kooku tamit moo fi mosoon a ñëw. Ñëw na ñëw bi fii ba ci kër gi, dugg ñu woon nag boobu joxoo ñoo naa ko kër gi, mais après nag wax dëgg Yàlla gisaatuma ko daal. Te maak moom it dañuy jokkoo, waaw.
Tey jii boo doon wax sa kàddu gu mujj ak tamit population Thiès noonu bi fii tey, xam naa ne dina wéet, ah école bi tamit xale yi dinañ wéet. Jëf ji ana ban jeexital la mën a def fii ci Thiès noonu?
Jëf ji daal ñaawaay fa mu jeexee la bii commencé. Xale yi tuut tànk ya doon yaakaar ne bésu feet bii di ñëw ni ñu ko daan feetoo, ren jii defuñu ko. Kan la ñu koy defal? Gisuñu ko. Mu doon mettit lool. Population Thiès noonu yëpp laa la wax, góor, jigéen, mag ak ndaw, amul ñu bokk ak ñun diine wala ñu bokkul ak ñun diine, kenn rafetluwul li. Keroog ba ñu ñëw ne jëkkër ji avoué ne moom moo ko faat, parce que dëkk bi kenn nelawul, kenn nelawul. Ba fii sama kër nit ñi dañuy ñëw ak a dem, ñëpp di ma jaajëfal. Ma ne tamit maa ngi sant ñëpp. Lii Yàlla moom moo ci teg torsam nit ko doomu aadama mënul dara, sabab lu koy rek la.
Moom nit ko am yaram la woon.
Déedéet, amul yaram de, daanaka maak moom neexoon nañu.
Sama waa ji na moom ku góor ki moom lii bett na la ci moom wala tey buñ la waxoon lii moo ko jëf di nga ko gëm?
Mën naa koo gëm, ndax ko jàpp mag bu am 72 at, mën naa ne nga di ko torturer ba ay loxoom ñuul kukku, nga jaareele ko fenn fi. Man lii nii mënuma bett ci moom, mais man yaakaarewu ma ko woon, parce que li ko femme bi defal yëpp ci àdduna, su doon ne keneen la, keneen la ko koo xamante ne bii xëj na am na ñaanu waajur, da koy jël sër sax di ko boot. Tey jii nii lu mu ko jëndee rek jaru ko.
Ñu ngi lay jaajëfal yaay booy.
Jërëjëf.
Soxna si maa ngi lay nuyu.
Waaw sëñ bi, maa ngi leen di fay.
Voilà, man la madame Ndiaye Fatou Ndaw, directrice de l'école élémentaire de Thiès Nord.
Femme belge bi nga xam dañ ko boom fii ci Thiès noonu, turam nan la?
Waaw, femme belge bi de José la tuddoon. Waaw, ñun nag suñu partenaire la woon fii ci école bi, da daan collaborer ak ñun, notamment ci problème mu Noël bi. Comme ni bu dutoon xëy na Yàlla li mu dogal heure bii démb ñu ngi nekkoon fii di voté Noël. Da doon ñëw, moo daan indi Père Noël beeg sapin yeeg tout ça, def ay cadeau. Vraiment amoon nañ daal collaboration bu rafet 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 ñun ak moom, waaw.
Bi ngeen déggee ni jéye ji dal na ci kawam, ana nan ngeen ko dundee?
Waaw, xanaa am lu ñu métti rek comme ñëpp, am lu ñu naqari. Xalaatuñu woon mukk ne yëf yi mën na egg fii moom. Kooku moom mosuñ ko mën a xalaat moom, wax dëgg Yàlla. Am lu ñu bett rek. Man de bi ma ko déggee keroog, nelaw ma ba set. Ñu nekk fii it la même chose, kenn nelaw ci. Am nañ lu ñu métti parce que aussi bokkuñu culture, mu ñëw implanté wu fi di fi def lu baax ci suñu doom yi, di ko def ci école bi. Defar na fi bibliothèque bi, équipé ko. Man nag loolu fekk ma fi, mais sama prédécesseur moo ma ko wax. Waaw, école bi, classe bi aussi, enfantine bi, il paraît moo ko fi tabax. Loolu aussi dañ ma ci informé, mais diir bi ma nekkee fii ak léegi daal, 2016 ba léegi, Noël bu jot ñooy passé ensemble ak xale yi, yendoo fee forêt dem. Waaw, bon, socialement aussi xamoon naa ne ku social la, parce que man en dehors de l'école da doon ñëw ba sama kër, yendul ma yenn saa yi may kër sama vax jox ko mu ñaw. Vraiment ñun daal duggoo te woon na ak ñun. Di ko dal nag métti nañu torop, métti nañu torop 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 torop, waaw.
Wax nga ko, chaque Noël daan jël ay propre moyens di ko def ci xale yi. Ñu nekk ci décembre jamono ji ñuy wax ni tey le 24 décembre, gisu leen ko. Ana nan ngeen mën a dundee loolu?
Waaw, métti na. Ñun peut-être que liñ naan lu Yàlla di dogal rek am nu mu ko ciy doxale, parce que xëy na ak contexte bi mu toll lool, Covid bi ak yooyu, xale yi comme ñoom duñu comprendre lu bëri, mën nga leen ne ak Covid bi ak rassemblement bi ak yooyu. Mais wax dëgg Yàlla moo ko daan organiser. Buñ ko organiser woon ren sans moom doo am explication. Moom métti na moom, wax dëgg Yàlla métti na, métti na trop, métti na moom. Perte la, perte la, vide la, waaw.
Xale yi yëg nañ seen marine boobu dañ ko boom.
Ah, man day wax dëgg Yàlla war na xëy na ñu yëg ko, ndax comme ci seen dëkk la xewee, ñu nekk ak seen yaay ak seen papa yi di gis toujours ce qui se passe, ñàkkul ñu yëg ko, parce que comme ci dëkk bi lañ dëkk, dëkk ak ñoom. Parce que ñun booy seet ñun ñu fiy jàngale ñëpp dañuy xaw a éloigné, dëkkuñ ci dëkk bi, dañuy xëy ñëw gontu ñibbi. Mais comme fii la xewee ci dëkk bi, certainement war nañ ko mën a yëg, waaw.
Ban message ngay lancer Sénégalais yi? Parce que doomu bitim réew ñëw impliqué fii ci réew mi, di fi def teraanga, jaxasoog ñun ba dugg ci suñu diine sax, alors que ñu wëlbatiku boom ko, delluwut ci mbokkam. Loolu ban message nga ci mën a wax?
Ah waaw, loolu moom message bi ci ñëpp wax, ku nekk xam na ne loolu moom baaxul, jekkul, rafetul, lu ñaaw la, lu ñëpp ñaawlu, comme ni ko ñëpp ñaawloo lañ ko ñaawloo. Loolu bu doon Sénégalais sax rafetul, waxantuma ki nga xam ne dafa bàyyi ay mbokkam, bàyyi ñëpp ñëw di jàpp ci loolu, parce que toogul rek ci ruqam, ñëw di jàpp ci dëkk bi, di jàpp ci lii socialement, seq ak nit ñi jàmm. Waaw, dëgg Yàlla loolu moom wax dëgg Yàlla ñëpp reconnaître nañ ko. Waaw, man nag personnellement moom yàgg naa fi, xaw ma 6 ans xaw ma lan, mais boo taxoon tey sama mari mënuma la ne la kii la. Wax dëgg Yàlla, malgré relation yi may entretenir ak moom, xaw ma sama mari.
Léegi kàddu gi
Waaw, kàddu gu mujj gi rek, ñaanal ko Yàlla, comme ñun fii nee nañ tuuboon na fi, ñu bokk fekk suñu diine, ñu koy ñaanal Yàlla rek vraiment Yàlla dugal ko ci àjjana yu gën a kawe, di montrer aussi suñu regret. Lu ñu naqare la, bëgguñu woon mu demee ni ki noonu. Waaw, mais ndogalu Yàlla aussi kenn mënu ci dara.
Damay wax na ñun sénégalais nañu xolaat suñuy jëfin ak suñuy doxalin, ndax waxuma la dara fii ci biir réew mi, waaye suñu doomi réew yi nga xam dañoo nekk foofu ca Belgique, nekk ca bitim réew, bu ñu yëgee jëf yu xeebu ñii, ah nan la ñuy siggee xool seen nawle ya ñu nekkal. Am na jëf yoo xam daa jar di seetaat. Lu jiitu loolu, kii bàyyi liggéey ba wàcc liggéeyam, xool ci Sénégal gépp, àdduna gépp, mu xool ci nag Sénégal moom ci doy, waaye Sénégal Thiès noonu ma fi doy, mu ñëw investir fii, dal fi, gis fi doomi réew mi, bëgganteeg moom, jël alalam di ko partager ak moom, jëndal la terrain, jox la 8 millions nga demal tabax sa kër, jël këram gi nga xam moom la fi war a daloo, nga jël sa njaboot indi fi, yematoo foofu nga ko fi bundu xatal, muy muñ loolu, nga ne tey naa ko rey ngir dëdd alalam.
Loolu muy jëf ju ñaaw. Kon nag Sénégal nañu xool li ñuy def bu baax te xam suñuy nawle ak suñuy doom ñu ngi ci bitim réew, te ñun rek moo kënu ci àdduna bi. Sénégal yi nekk, Sénégalais yi nga xam ñu ngi Belgique, ñii ngi France, ñii ngi Italie, ñii ngi Canada, bu leen defoon jëf ju ñaaw ji tamit day métti ci ñun lool. Kon nag nañu xool li nga xam dañ koy def. Lu jiitu loolu, xale bii nga xam si jigéen la, doon beneen xeet, ñëw bëgg tax mu jël diineem teg ca àll yokku ci ba tey ji amul lenn ñu koy faye lu dul boo boom ko, jàppoo ko, yeb ko ci oto dem. Ab jullit sax xanaa bu faatoo ñu war koo taxaw, jullee ko, sangu ko, toppatoo, waaye nga jël ko nëkkas ko noonu, loolu rek mën naa tax nag mbir mi feeñ ñi. Kon nag nañuy defaraat jëf yi baax, du xalaat baax li ñuy def. Loolu leen seen télévision régionale nag indi loon tey fii ci Thiès noonu. Xam naa na leen gën a toppal mbir mi, ndax enquête bi xam naa ne wàcc na, waaye jotaguñ ci information bi. Fii ñuy wax ak yéen, procureur war naa def benn sortie ci leeral ci mbir mi. Xam naa bu ñu jógee fi soxla naan coow ngir dégtal leen ko. Maa ngi ànd ak Modou Aïssa ak Bouchra sama jigéen, di ànd ak tamit ki nga xam ne mooy sëñ Ibou Ndiaye. Mbokk, ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen reportage. Jërë ngeen jëf.